Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziarewaat. Ñiy laajte rupture ak changement, yaakaar naa ne jëf ji rek war na leen a doy firnde pour ngeen xam ne rupture am na, changement am na. Fadilou Keita daf ne j'espère que reyu leen sama frère, bindu ko rek ñu jàpp ko tëj ci kaso bi ndax daa ànd ak Sonko. Ahmed Suzanne Camara toog ci plateau télé wax ne gaa yi dañ leen a rey, muy ñoom Fulbert Sambou ak Didier Badji, jàppuñu ko ndax daa ànd ak Macky Sall. Rupture am, changement am, justice am. Ñu woolu Ahmed Suzanne Camara pour laaj ko ba xam dañoo rey kële. Moom di Fadilou Keita, moom da doon laaj naan mbaa reyu leen sama frère. Bind ko la def de, demul ci télé, demul ci rajo, bind. Ñu jàpp ko ne ko nuus tëj ci kaso bi ndax daa ànd ak Sonko. Ndax jamono yooyu ku ànd ak Sonko amoo droit laaj ba xam dañoo rey ñoom Fulbert Sambou ak ñoom Didier Badji. Ahmed Suzanne Camara toog ci télé ne fang dajji ne dañ leen a rey, kenn woowu ko, kenn laaju ko, kenn tëju ko ngir daa ànd ak Macky Sall. Parce que Macky Sall moo jëloon justice bi téye ko, teg ci concoom, di def lu ko neex, di wax lu ko neex. Moo tax ñiy wax tey naan ay justice ak nangam nangam, damaa defe ne dañ fee nekkul woon démb. Da ngeen fee nekkul woon démb laa yaakaar. Lii rek firnde la ci, mooy rupture am na, changement am na, justice am na. Parce que démb ba ñuy wax justice, bu fekkoon booba justice am na, mbirum Didier Badji, mbiru Fulbert Sambou duñ ci ñëwaat, duñ ci sax waxaat kon. Waaye da ngay gis ne justice moo amut. Moo tax dañu war a sant Yàlla bu wër, dañ si war a sant Yàlla dolli ci liñ santoon ci le président Ousmane Sonko lim indi fii ci Sénégal, muy fexe ba indi justice mu taxaw dëggal boppam. Ndax nit koo xam ne daf ne j'espère que reyoo leen sama frère Fadilou Keita, loolu la bind, ñu dugal ko ci kaso bi. Ahmed Suzanne Camara moom daa taxaw ne danoo rey, kenn woowu ko. Deux poids deux mesures moom la Macky Sall daan def. Moo tax képp koo xamante si ni dafa bokkoon ci nguur gële taxaw di wax justice, dañ laa war a jàpp duma la ba nga ne mër. Parce que yéen bu fekkoonte ne na Macky Sall doon doxale justice noonu la ko ñii fi nekk doon di doxale, kon tey jii du ngeen nekkateeg bay wax, du ngeen ko tal bay wax. Kon heure bi yéen ñëpp fekk na leen ci kaso bi. Bu fekkonte ne Macky Sall moo toogaatoon, moom moo nekkoon fii, ngeen def lii, xoola da leen di caw. Rawatina ngeen nekk naan da ngeen di def ay conférence de presse ak da ngeen di wax. Waaw, vraiment Sénégal war nañ sant Yàlla quoi, war nañ sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, barke alxuraanu karim. Koo xam ne daa laaj ne mbaa tëjulee, mbaa reyu leen sama frère, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Am ku taxawoon ne dañ leen a rey, kenn woowu ko, kenn jàpp ko. Changement nguur moo mën a tax ñu woo ko. Moo tax réew mu am justice dafa am solo, te ñëpp dañ doon réclamer ne nañ woo Ahmed Suzanne Camara ndax li mu wax dafa garaaw. Tey justice boobu moo ko woo. Non, Sénégal nañ sant Yàlla.